Wala ko mbokk ñu seetaan à travers MPROD, mais man mbégte, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Bargny, fekk si fi doomu Bargny, tubaarikàlla. Kookoy kan? Ñu ne kookoy Kora Faye mi ñu duppee Alaaji Kora Fall mu baax mi. Kora mbokkum ne Mbagay Seck, tubaarikàlla, moom fekk si biir Bargny. Gis ngeen xale Bargny ñu sañsee jëmbeelu def leen saf, waaye tonton Bidu nag ma def lu baax, def lu ma saf, tubaarikàlla, macha Allah, dëgg neexul. Nee naa la fii lay xewe biir MPROD, man ak yéen xeex bi dul jeex. Tey nag sama téere ma génn fii di Bamba Couture, tubaarikàlla, macha Allah. Tonton Medoune, tey ngeen gis fecc ndax damaa ñëw fekk sabar gi, xale solo yëre olof, te sabar bu ñu ko dee wax yëre olof a tax, tubaarikàlla, xale sàjj jëmbeel def leen saf biir Bargny, tubaarikàlla. Topp ma rek ñu jëmbeel def ñu saf, nii lay demee. Ba tey tonton Medoune, gis nga ni ma la ko waxee, nee naa la xale Bargny dañoo sàjji jëmbeelu def leen saf banaalu woote nag yëre olof. Xale yi yëre olof yi ñu sol man moo ma gën a neex. Xoolama lii, xoolama yi xeetu sañse. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yow yaay kan?
Awa.
Xanaa tuddee nga?
Ah non.
Xanaa tuddee nga?
Déedéet, damaa ñëw rek.
Doo tuddee nga def nii nga def?
Ah gisoo, damay jàppale sama góor, ñëw rek pour jàppale sama góor si bés bi.
Li nga sañse dafa doy waar.
Ah gisoo.
Dégg nga loolu?
Moo ko waral.
Wuyul li, yaay kan?
Awa Diouf.
Ah?
Awa Diouf.
Diouf a ñoxo baay.
Waa Sam.
Waa li nga sañse ni lan la?
A xeeb ko rek, ñëw jàppale Kora. Ñëw jàppale Kora ba mu neex. Barki yonante bi. Barki Sëriñ.
Kon demee loola fees wuyul ba tey xale yaa ngi sañse def leen saf. Yaay kan yow?
Maay Mareetu.
Li nga sañse dafa rafet.
Kora rek moo ko waral. Lépp Kora la. Moom moo baax rek ñu baax. Moo gaaw ñu gaaw. Macha Allah.
Xoolal ma kii lim sañse, xoolal ma cuub bi, jëlal ma ko ci kaw ba suuf. Jëlal ma kii lim sañse, tonton Medoune, ci kaw ba suuf. Xool lim sañse. Waaw, wuyul ma lii. Xoolal waa côté bi dañoo. Kay di wuy lii. Dégg li, salaamaaleykum, neen def? Yow ñoo nduroo zone.
Ëpp na.
Sa jongo ma lan la?
Roy la rek. Sentiroon na yaa ngi ñëw, waaw, dëgg neexul. Gis naa la.
Sa tagal dama jooy.
Waa feelu la rek, dëgg neexul. Sentir ne da ngay sàcc ñëw ci man. Gis naa la.
Baax na. Wuy lee ci ginnaaw bijoutier, xoolal kay li bijoutier. Waaw, wuy lii. Sa bleu turquoise lan la?
Yow laa ko tuddee. Waaw.
Jugal taxaw ma xool sa ñaw. Bleu turquoise rouge la def. Bleu turquoise rouge. Xale bu ñemewul du ko def.
Non, non, mënta nekk. Bésu Kora bi duñ ko yombal. Ndax Kora dafa nekk suñu góor gu baax. Bëgg ñu, yëg ñu. Kon bu wootee dañ koy wuyse. Lii laa wax.
Xoolal kii lim sañse, day wuy téléphone. Mais kii wuy lii, tonton Medoune topp leen. Xoolal xale liñ sañse. Xoolal xale liñ sañse. Mais kii tonton Medoune kaay, yaay kan?
Waaw, man maay Aji, dëkk Bambilor, ñëw teew ci bésu Kora bi, jàppale ko.
Sa xeetu jongoma lan la?
Waaw, def nii rek, bañ a def yaramu neen. Xam nga Kora dafa sori ci ñun. Waaw, il faut ñu def nii rek, ñëw jàpp ci bés bi.
Ku la make up?
Waaw, sama bopp maa doon fo rek. Dama doon fo sama bopp rek.
Tonton Medoune, jëlal ma ambiance, ambiance. Xoolal xale yi ambiance. Tonton Medoune, jëlal ma kii li mu sañse. Xoolal cuubam, xoolal ay daaminaam. Na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Seynabou la.
Li nga sañse dafa rafet.
Waaw, li ma sañse de, xam nga Kora rek, suñu góor gu baax gi moo ko waral, sama càmmiñ lu baax li. Moo tax ñu defal ko, dañ ko oyofal rek. Waa, gis nga.
Tàllal say loxo ma xool sa design.
Waa, gis nga samay takkaay dama ko oyofal comme tey ngéwal a xewle rek.
Neel nii ma xool sa design. Xoolal lii, xoolal lii, tonton Medoune. Xoolal lii. Ku ko ñaw?
Waaye yow, lii de sama tailleur ko ñëw. Ku ñu naan Medoune dëkk ci Sicap Mbao moo ma fëggal li. Mais yow la nga jaune tey yaa ko tey. La nga jaune bëgg naa ko de.
Kontaan naa.
Dieng. Waaye yow noo mën a def ma ñëw, parce que barki démb Mor Ndiaye damaa nekk studio, dama laa woo téléphone na la Kora rek nga bàyyi lépp li nga doon def ñëw yéen doog man studio tëgg fa loo xamante ne nag bu jénnee xam naa ne Sénégal dañ xam ne yow saboté woo Aziz Dabala, ñëwoo yàq sama œuvre, ndax ku ne xam na ne nag dafa ma jën a jàpp ma damaa xam lu baax, xam lu baax a tax may def sama son woo la Jami Gueye. Looloo tax ma ne Kora mi balaa maa dem Mbuur damay ñëw ci moom di nuyu Medoune, sama mag, sama xarit, day ànd ak sama doom ji nga xamante dama ko bëggal sama bopp muy Dada. E ana ñu bëgg Dada yi? Ana ñu bëgg Dada? Ana fan si Dada yi? Ana fan aka solol kël aka solol kël Dada? Ma kontaan ci sama xarit bi nga koy def chaque année. Ku xool lii xam ne nit ñi kenn moomu leen. Barki Seydina Mohamed, ku xool lii chaque année nga woote ko, danañ xam ne nit ñi kenn moomu leen. Kora, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Lii yàlla nañ koy def chaque année muy gën di yokk ba nga yóbbu ko stade. Waaye sori baa ñëw na, l'homme fort l'intercontinental baa ngi noonu, sama waa ji dëgg neexul. Kora, kontaan naa gars yi, jaa ngeen jëf. Maa ngi mam du ma nuyu naa la, jaajëf am.
Yow sama seex nga.
Kay ni ay ca tonton mi ni tubaarikàlla mi ngi noonu, le duo de choc laa ko tuddee, ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala alias Këlz, ah alias Leuz. Tubaarikàlla macha Allah, mu mel daa ñëw yëngal def lu kenn dul dindi. Tubaarikàlla marqué empreinte am. Këlz fompul mu mel ne àddina namoon nañ la, xale namoon nañ la, ba nga dugg see am na noo def.
Yow xam nga ne ñun fecc sax nekkatuñ ci nag. Yaa ngi nii ci li nga nekk, maa ngi ci leneen ak leneen ak leneen, waaye du ñàkk nag. Waa doom lay li la yow mais daf ma may xaalis te sama simo la, ndeysaan daa baax. Waaye daal li may wax rek, fii gëj naa fee ñëw. Yaa ngi ci ay œuvre, maa ngi ci samay œuvre. Yoo xam nga li may waajal gars yi, ndax yow bientôt di nga ñu bokk ci clip bi, mais day def baax des fois nga yëngal fan si kontaan bëgg, loolu rek a tax ñu yëngal. Mais xam nga ne fecc bi sax mooy loolu léegi.
Waaw, fecc bi mooy loolu, ci lay ñëw ak yow. Mu mel ne fan yi daa am loo te ne tube bu bees booy wàcc, da nga nekkoon ci tournage clip Aziz, am looy génne pour jox ko say fans.
Waaw Dada, yow loolu xam nga ci dara. Mais sax xam naa incha Allah dinañ ci wax gën a waxtaan, ndax loolu dañ koy préparé fan si ci korité gi. Aziz Dabala ci beneen level, comme fecc nañ ñu ne waaw, ñu joué théâtre ñu ne waaw, ko dañoo bëgg a wane beneen facette tey. Waaw, dañoo bëgg a wane leneen.
Mais dégg naa taasu da ngay rab yow.
Waaw, lu ne ci yow xam nga moom dama am fit.
Mais look bu bees bi tonton Medou, zoomal, zoom zoom, verte verte la Aziz Dabala tent verte.
Yow xam nga sa papa ragal ma yoole.
Classe la sañse, classe jëlal. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mu mel ne tey yow la ñuy sargal.
Waa tey man la ñuy sargal, ma am mbégte bu baax a baax, ndax defe naa ne tey Kora Fall def na lu rëy, macha Allah. Ma ànd ak sama délégation ñëw fekk si bés bi. Di am mbégte bu baax, di gërëm nag waa Bargny, ndax lii mu def wax dëgg Yàlla sedd na sama xol, ndax maay bàyyam, maa ko jàngal, waaye fàttewul dara. Tey mu ne bàyyam lay sargal, loolu dama ciy am mbégte bu baax ak kontaan, di gërëm ñëpp, di sant.
Am na solo nga ànd ak délégation ba am doole nii.
Waaw, maa ngi ànd ak sama délégation, ànd ak ku ne daan bàyyi, ànd ak addi mi nga xam ne mooy le grand tailleur, ànd ak sama doom, ànd ak samay rak, ànd ak soxna si ñëw ci guddi gi tey fekk si Kora Fall, ànd ak moom tey ci bés bi nga xam ne tey ci la ñuy sargale Modou.
Dalal ak jàmm.
Jaajëf.
Dalal. Ba tey tonton Wédu ma taxawal ki nga xamante ne mooy Kora Faye, ñu tuddee ko Alaaji Kora Fall bu baax mi, mbokkam nday Magay Seck, tubaarikàlla macha Allah, xale bi am te ne moom bari ñi moom Tëngéej, bu tëggee xale kontaan, bu tëggee ñëpp bég. Kora, nuyu naa la.
Waaw, mais maa lay bëggee, maa lay ziar Jami Gueye, Di am mbégte tey li nga ma seet si tey Bargny tey ci bés bii nii, ah ma ciy kontaan lool. May sargal tey nag suma papa Modou Diop Faye fii ci Bargny. Ku ne xam na ni bés bi yàgg nañ ko jàpp, xam nga Yàlla di ci dogal lu mu ci dogal, mais tey moom dëgg neexul. Di am mbégte nag, di am kontaante.
Mais tey ngay woote tey lu mel nii, waa Bargny bépp génn wuy si la, tey loo yëg?
Lii du mën a guleet Bargny, du mën a guleet. Man waa Bargny dan maa bëgg. Barke Seydina Mohamed, nu ma mel rek ñoo ma def nii. Kon donc damay am mbégte rek, kontaan, di leen ñaanal dëkk bi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, rawatina nag sunu maire Abou Seck mi nga xam ne macha Allah dafa jàppale bu baax, ak suma papa Kora Fall mi nga xam ne macha Allah jàpp na ci bés bu baax. Jami Gueye daal kontaan naa daal.
Kontaan nga.
Dégg naa.
Ñu ni kontaan.
Damaa bëgg na nga ñëw Baara Mbaye tey.
Maa ngi ñëw.
Jéem.
Ay ca tonton Medou mi ngi noonu tubaarikàlla rek may topp rek ñu demaat ci gan itam waxtaan ak ñoom, ndax tubaarikàlla nii la kaa bi demee. Barke Serigne Saliou, ndax sama temps moo ko joteetul te damay ragal sama patron bi dàq ma di Medoune Diouf, ndax ne ma may fay chaque fin du mois. Waaye nag Bargny dañ fee yàgg ñu du ko rut. Waa Bargny bëgguñu bu ñu ñëwee ñu teel ñu tatangal ñu teral ñu. Ana xale bi, ana waa Bargny? Xam nga loolu may wax, nee leen ma dada yaay bandi, nee leen ma dada yaay bandi, nee leen ma dada yaay bandi. Ana mooy.
Somo lan la?
Waaw, xam nga xale mu Kora sajjee dañuy tuus. Yaa gën a xam loolu. Kora nee naa la dañoo bëgg, dafa bëgg waa Bargny. Comme ni mu leen ko waxee rek, programme bi amu ci dara, amu ci benn intérêt. Ndax ku ne xam na ne géwala moom ay sabar, mais dafa bëgg a sagal nit ñi, bëgg a dindi seen stress daal. Moo tax mu sàjj nii xale yi wuy sekk, te xam nga ne fii day dewoon chantier day wàcc.
Xoolal xale liñ sañse, tonton Medoune. Waaye xoolal diamant noir bi, eh waa kaay kaay, da ngaa sañse kaay, kii dafa jongo ma. Ñaari diamant noir yi, kaay leen, jóg leen taxaw willi jugal kaay. Naa def?
Ça va?
Noo tudd?
Mia.
Ah?
Mia.
Wax nañ la nga rafet.
Yaa mu dàq.
Mais li nga sol dafa rafet, macha Allah.
Ah merci, kontaan naa, yaa ma gën a, yaa ma gën a.
Yow yaay kan?
Fatou Yade.
Ah?
Fatou Yade.
Ah. Li ngeen sañse dafa rafet.
Merci beaucoup.
Ah.
Merci.
Mais tey loo yëg ci bis Kora bi?
Ah xanaa am contentement bu rëy rek parce que Kora jar na ko et puis borom baax la, yaa ma gën a xam daal.
Ay ca mi ngi noonu, dem leen toogaat seen place. Tonton Medoune ba tey macha Allah tubaarikàlla, waaye xaritu Kora yi dañoo toog, xoolal liñ sañse ñoom it. Ay tuddee ngeen, ay tuddee ngeen.
Dara nuyu naa la.
Dama leen a namoon, ay tuddee ngeen xanaa da leen a tuddee.
Non, sama doom nday lañ ko tuddee, ma gunge si ka Maam Saliou Zal création, mais sa zone baax na de.
Dama relax rek.
Eh ni ngay wuy see waa Bargny am.
Bamba Couture ci génn.
Yee garaaw na. Xeeti garaaw boobu bi.
Léegi wax Ah.
Simple rek. Simple rek.
Nga jege say càmmiñ ñi ñu def lu baax nga ñëw jege leen.
Waa gisoo gunge leen rek si bés bi.
Dégg nga loolu.
Waaw gisoo bés bi moom suñu bés la ndax Kora moom sama rakku jëkkër la. Ñoo bokk kër, ñoo sama jëkkër a bokk ndey ak baay. Waaye damay ñaan rek bésam bi yàlla na ko jik, yàlla nay njiglaayam te lu mu amit yàlla na barkeel.
Yéen yoo tesi. Yow yaay kan?
Man maay Siré Diédhiou.
Yow yaay kan?
Fatou.
Yéen jaru ngeen di wax seen design robe laa bëgg, jëlal ma design robe yi. Tourné leen. Tourné lii. Dem leen toog sañse ngeen. Mag dëkk.
Mais sa zose lan la? Mais li nga indi attanuma ko.
Mais dama laa bëgg.
Yoo xam nga ne man maa la raw. Da nga xaw a doy waare rek mais xam nga ne man maa la raw.
Mais daa mel na moon nga lii nag spectacle bi génn xale.
Dañoo namoon xam nga def suñu make up. Nam ma daal di sotteeku rek suñu garamb bu nam ma def suñu musóor yu jël jël. Lii lañ namoon. Waaye nag waa nii rek laa def. Xam man moom dëgg neexul.
Bu génn fii.
Waaw fii nag sama benn xarit boo xamante ne ñu ngi ko naan laay ah moo ma sàjj rek jalonné daan ne ma defal lu la neex. Mais maa ngi lay gis ngay def lu nice. Di ko def ci suñu surtout mag, suñu pap, suñu xarit, suñu am di jàmm, suñu lépp. Medoune Diouf yow nee naa la yàlla na ngay maam sama waa ji. Yow nee naa la benn kàddu bi rek la ñëpp di wax artiste bu nekk ndax ku nekk am na foo xamante ne jaar nga fa ak moom. Ba tax na dañ lay jaajëfal rek di la bégal. Waaye yow nee naa la tamit sama rakk ji kenn du yow. Réew mi poñe nga ko de. Boo nekkul ca côté bee rek yaay ca fa ca des. Waaw loolu laa wax.
Rek mu nooy. Tubaarikàlla tonton mi dégg nga moom sama mag ji dama ko bëgg taalibe sëñ Babacar Sy bi sama mag sama xarit la. Référence la moom it kenn du ko dégg ci lu ñaaw kenn du ko dégg ci lu ñàkk fayda nii la kaabu demee ma jëmbeel def lu ma saf. Faat Ndooy.
Jëmmi.
Waa Ndooy bale jugal taxaw.
Ay waay.
Ndooy jugal taxaw. Jëlama Ndooy tonton Médoune. Mais li nga sol lan la? Da ngay fecc indo léegi.
Bañ kenn mer.
Mais daa mel na moon nga tànn biir de.
Waaw damaa namoon tànn biir nag. Namoon naa tànn biir trop. Damaa mel ni yow.
Xale bu nañ xaar sa baara mbay fi.
Maa ngi ñëw léegi jami. Dëgg neexul. Foofa toj.
Faat Ndooy gaynde ngi nii. Buñ koy wax nag xadaru gaynde la yor moom buy fecc day joxe ba jeex. Baara mbay kii ko moom kii mën a baara mbay. Ànd ak doomu ndeyam Aminta Ndiaye. Ak Thiané Dieye seen Ousmane Sylla. Joolaa ngi ne seen góor maa ngi ñëw si moom Aminta Ndiaye.
Waa Jamil Kora dafa sàjj rek ñu gis yow Diamant Noir nga dar ko ni ñu gunge la ba mu bari doole ndax macha Allah fi mu ne télé bu làng te sa télé bokk ci mel na ni neexul baaxul xale Diamant Noir eh.
Ñu gis nga single wax Wally Seck lu rëy mën nga ñu ñëwalaat ci loolu.
Waa loolu mooy bum bum saye ndax Wally day sama mag rek ma daal di koy sàjjal dëgg neexul li ma ne soos si duñu benn ca nokkos bala waaye jeeg ji duñu benn ca jëkkër ya la noonu laa def Jamil dëgg neexul.
Loo ko wax ci single bi loo ko ci wax.
Waa dama ni ko WhatsApp bi di dox di ri di dem yow nga ni rëmm ñu partagé photo yi teg ci vidéo yow nga ni rëmm Wally dégg ngay vocal dégg ngay waxi démb dégg nga yëre jigéen dégg yëg jigéen góor waaye yaa ñàkk a dof Seera Fall mi nga yaakaar moo la taal ma ne ko Seera Fall ku ko yaakaar dalay taal kon wax a ngi soog a jot Wally ngi doog a ñëw takk nañu fas ci néegu jañ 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 wax a ngi doog a ñëw.
Wala ko fees. Ajaratu Caane Jeey Chéri Ousmane Sylla.
Ah loolu neex na ma. Oh tey ma laa may junni mais après boo paree liggéey ci loo nekk Jamil sax.
Namoon nga namoon.
Mais sa grand bu li nga zone nii ànd ko tonton Médoune, mais lii lan la tamit? Mais booy filmé del def lu yem rek, yaa ngi mel ni kuy dem xew. Bàyyi li ngay def. Mais
Sama papa Médoune moo damay sañse.
Waaw, loolu moom ku baax la vraiment, waaw. Mais sabar gi moom ala daw mi na comme ni nga ko gisee. Maa ngi ñëw léegi ci kanam incha Allah, maa ngi ñëw léegi sàcc.
Gaawal yëngal. Jëlee sama njaboot gi, sama njaboot gaa ngi ne Cheikh Konté, Ndeye Gueye. Non, tey Cheikh Fall du wax, tey Cheikh Fall daa yaru wala ngay wax? Cheikh kaay, Cheikh kaay, looy wax? Cheikh Fall, yow bu nee la waxal, looy wax yow bu nee la waxal?
Waa Jami Gueye, damaa kontaan ndax tubaarkàlla nee naa la aar dafa dekki, barke sëñ Bamba, ndax fi mu toll nii nee naa la laa ngi gaa ngi ni yaatu na, rëy na, aar dekki na, wax amul dara xewul, xale yaa ngi nii def yëre olof, barke sëñ Bamba. Tey daal nee naa la fii dina nooy, dina nooy nepp, barke sëñ Bamba, ndax nag fecckat bi ñëw na.
Ndeye Gueye kaay, loo doon kaas?
Maay seen général, xale yi maay seen général.
Waa toogal ma ñëwaat.
Monsieur le maire Isaaxa Diop. Li la Yàlla dogal.
Cheikh Fall nee na may musal, kaay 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 kaay, sama doom ji kaay. Ku dëgg mu wax, xaaral, ku dëgg sa train, ku dëgg sa train.
Xanaa Cheikh Fall. Cheikh Fall ma war a wax mu taxaw sama kaw terrain, dëgg du neex. Ma war a fële ci sabar gi. Waa jam saison lan la tamit? Wala da ngaa ragal loolu yow?
Cheikh Konté looy wax? Ana Adama, xaaral ma ñëw, waaw.
Ma di ko ci tous tasar rek.
Tasar.
Waaw, tous tasar.
Lu bees, waaw waaw, wuyu nga ne lan?
Non, non, mënu ma wax instant Maa mënut a wax.
yii. Looy wax sa dëgg? Dada dada sa dëgg daa baax.
Lii nag bàyyi lii, waaw.
Sonel ak sonel.
Waaw waaw.
Joola, ana waa France?
Waaw, maa ngi nii, maa ngi waa Sénégal, nee ma ana waa Sénégal.
Ana waa France?
Non, ana waa Sénégal, Sénégal, Sénégal. Waa gis nga de, lii rek lañ namoon ndeysaan. Ñun artistes yi lii rek la ñu xam. Xamuñu leneen, lii mooy suñu métier. Lii la ñu Yàlla jagleel te lii moo nekk suñu deret. Ndax Kora dafa doon suñu nawle artiste boo xamante ne dafa ñàkk ñaan. Doon borom Bargny nag, ma ànd ak samay jigéen. Aminta Ndiaye Fandoy.
Ay bëgg ko suma xool doomu Bargny.
Mbeelu.
Sama grand bu laay wër.
Jéegu bassin bi ñëw panaalu woote lan? 5 heures ndar nga woote tey de, da ngaa panaalu.
Waa gis nga yii laay def ak yeneen. Maay sa mag, maay sa yaay, maay sa xarit, waaw.
Sa borode lan la?
Mais yéen da ngeen may jël te du ngeen ko génne, loolu fan la tegu nag?
Kañ la loolu? Léegi mën ngaa yàq der tey leen nga fële tey loolu tey gem bi loolu la joxe temps bi.
Da ngeen may jël te du ngeen ma génne, loolu ma metti man.
Mais li nga def ni ñu gis nga def ko ak manteau Getzner, manteau Getzner. Topp ko, topp ko, topp ko bu jëli manteau tonton bi, topp ko, topp ko bu jëli manteau, topp ko. Léegi ay dëpp li solo sa perruque.
Danga may xaar.
Solo sa perruque, xoolal day sol perruque bi, sol ko. Perruque bi ñaata kilo la?
Man na 10 kilos.
Mais sa diggante Kora, ndax ku ne xam na ni Dakar ak Bargny dafa sore, Guédiawaye ak Bargny dafa sore, nga jaral la nga déplacé wu guddi gi nii ñëw.
Kora day sama xarit, man di sama rak, ba pare di tëggal sama rak Quench. Ku ne xam na ni Quench man ak moom ñoo bokk benn ndey, suñu ñaari yaay yee bokk. Yaay Francis moo namp jox yaay Quench. Quench sama rak la, muy tëggal sama rak Quench. Lu ma xewle Kora ñëw ci, kon man bu xewlee ma ñëw jami.
Mais tey ñu gis la nga def bëreet, mu mel ne nday fi ne nii liggéey bi nag, liggéey bi daal la préoccupé, yaa ngi bàyyi fecc.
Tubéy bi damaa xat.
Non, liggéey bi léegi couturière nga, léegi couturière nga.
Man couturière laa, lépp laa, xañuma ci gàcce. Tubéy bi daa dang, su ma bëritee tubéy bi xar. Loolu
la code la, code la.
Su ma bëritee tubéy bi day xar.
Mais lii la li nga def nii, lii nga sañ
la créé man geeg bi. Bii mooy Papa Boy Djiné.
Nga jëmbeelu panaalu woote 5 heures, 5 heures.
Boy Djiné la tudd.
5 heures ndar nga woote de.
Eh.
Wil paa bi.
Loo def rek Bargny nga ko defal, te bëgg nga Bargny bi, bëgg nga lu am feneen am Bargny. Kon Kora, yàlla la fi Yàlla yàggal, ndax bu gën a neex